CTV, la chaîne des patriotes.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, mbokk Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di tàmbali di leen jaale suñu tuut tànk yi génn àddina ci anam yu metti, anam yu tiis. Di ko jaale xalif général des Tidianes, di ko jaale mbokk Tiwaawoon yépp, di ko jaale seeni yaay ñi nga xam ne dañu ñàkk seen tuut tànk ci kon anam yu méttee metti, di ko jaale Sénégal yépp, ñi ci biir ak ñi ci biti. Kon loolu ba ñu ko jaalee ba pare te wax ci muy lu tiis, dañu fi bëgg a indi tamit beneen nouvelle boo xam ne bi tam du nouvelle bu neex, ndax commune de Mbane, man nag damay wax ci Sénégal yëpp, waaye tey tam damay wax tam ci commune de Mbane ndaxte fa laa dëkk. Waaye commune de Mbane gi nga xam ne gi compagnie Senegindia dafa nekk, nekk fa ci anam yoo xam ne yi anam yu metti la ak dëkk liggéeykat yi, anam yu metti la ci baykat yi. Dafa am nouvelle bu bees bu fi génn. Ma ne woon nag ma ñëw ci askan wi waxtaan kook ñoom. Nouvelle bi nag moo di ni maire Mbane Dembel Dembaaro Sow, juste bi ñuy jublu ci élection locale yi, dafa def daje au conseiller yi, jël 1700 hectares, 1700 hectares, jox ko benn Libanais bu ñuy wax Rabi Faki. Loolu d'abord dafa teggi décret bi nga xam ne bi chef de l'État génne woon na ko ci di limiter ñaata hectare la maire mën a maye, ñaata hectare la préfet mën a joxe, ñaata hectare la gouverneur mën a autoriser. 1700 hectares donc weesu na sax li nga xam ne li moom mën nañu war a mën a autoriser foofu. Moom mu teggi loolu yépp, te ci daje bi dafa jàng ba pare arrêté bi daal di ko joxe, muy donc lu teggi yoon. Ñaareel ba, 1700 hectares yooyu dafa na yàggoon nekk suufu litige, ndax man mii en 2008 defoon naa fi un constat d'huissier ci Mbane, ba ñu gisoon man ak Gora Thiam dem si Yàlla bu doon chef de village suñu dëkk Sanent, ba ñu gisoon ni 1700 hectares yooyu Rabi Faki amu ko woon ci Mbane, parce que mënuñu woon gis délibération bi. Délibération bi dañ ko nëbboon, délibération bu bees tàq bi itam dañ ko nëbb ba tey jii mënuñu teg suñu bët. Ñu waxoon ci média yi, xale yi, suñu doom yi, jeunes yi waxoon ci, ŋàññoon ko, laajoon ni nañu gis délibération, mënuñu woon fexe ba teg ci bët. Tey nag li am mooy yëgoon nañ ni fari Rabi Fakki libanais boobu yëkkati 1700 hectares yooyu jox ko compagnie Senegindia, muy compagnie indienne bi nekk Mbaan di fa bay. Mu nekkoon nag loo xam ne ñun ñépp dañ ko doon rumbadaat. Man mii wax naa ko ci télévision, wax naa ko ci rajo, wax naa ko ci Facebook, wax naa ko ci média yëpp, wax naa ko sax bitim réew. Kon tey ji nag am nañ ci preuve. Ba tey ji nag bi nga xamee ne am nañu maire bi, falaat nañ ko, mënuñu teg suñu bët ci kaw délibération boobu, waaye dinañ ci jot, ndax on a droit à l'information. Mu ni bépp Sénégalais bu nekk ci réew mi am nga droit laaj këyit boo xam ne bi état wala sa nga dëkk def ko signé maire, ñu won la ko. Mais nag ñun dañu am un maire boo xam ne defe naa yaakaar na ne moom buur la, lu ko neex rek mu def ko te du rendre compte kenn ku dul xanaa chef de l'état. Mais nag këyit googu dinañ ci jot, ndax droit moo ñu ko may. Mais li gën a tiis mooy Senegindia bi ñu ko joxee suuf soosu, moom dafa daal di dem rek dem ci service technique yi, ñu jàppale ko mu def plan cadastral. Gaaw na, tar na, xamuñu nag yan yor la aw, ndax lépp ci ruumandaat lañ ko defee. Alxames bi passé dégg nañu ni délégation ñëw na ci suñu dëkk Sanent, muy dëkk bi ñu dëkk, nekk ci kaw Lac de Guiers. Lac de Guiers ñaari dëkk ñoo ko gën a tiim ci commune de Mbane, muy dëkk bu ñuy wax Sanent ak dëkk bu ñuy wax Njaxaay. Ñoom ñoo nekk ci buntu lac bi. Ñu ñëw ci Sanent alxames bi passé. Dégg naa délégation bi sous-préfet ga ci woon, dégg naa délégation bi représentant gouverneur gi ci woon, dégg naa délégation bi adjoint au maire Idrissa Fall bu dëkk Thiago ma ngi ci woon, ak tamit service technique yi, y compris cadastre, eaux et forêt ak yeneen service technique yëpp. Ñu ñëw ba Sanent.
Ci digg dëkk bi fi tool yi tàmbale, wan ko def authentification, moo ni Senegindia, plan cadastral bi nga yor baax na, 1700 hectares yi fii la mën a tàmbale. 1700 hectares yooyu nag, bu ko Senegindia nangoo dolli ci li nga xam ne li moom la yore, te mu nekk sax lu ëpp lu ci bare nag daf ko am de façon illégale, c'est-à-dire tegu ko ci yoon, mi ngi tekki ni waa Senent fi ñuy bay yépp, seen tool yépp danañ ko ñàkk, seen janaase, seeni armeel danañ ko ñàkk. Mi ngi tekki ni waa dëkk bu ñuy wax Kuwel danañ ko jël ci dëkk waa dëkk bi ba mu jeex tàkk, dëkk ba ak tool yi ak tamit fi ñuy sàmmee. Mi ngi ni Singu Jéeri di dëkk bi nga xam ne bi la Thierno Aliou Aïssata mu suñu sëriñ di suñu wasira di nit ku am solo, nitu Yàlla ne fa, dinañ ñàkk ñoom seen dëkk, ñàkk seeni tool, ñàkk fi ñuy sàmmee. Dëkk bu ñuy wax Mar dina ñàkk seeni tool, ñàkk suñu dëkkuwaay, ñàkk fi ñuy sàmmee. Loolu dafa dem ba am na tool yoo xam ne waa village de Mbane ñoo ko moom, danañ ko ñàkk. Waa village de Thiago dinañu jagle kon, pardon, jagle dinañu ñàkk seen ay tool tamit. 1700 hectares, ma xaymaal leen ko. Gis nga stade de Diamniadio bii, genn wàllu Stade de France la. Stade de France 17 hectares la, c'est-à-dire que donc Diamniadio 8 hectares la à peu près et demi. Mi ngi mel ne nga jël Stade de France 100 yoon, 100 yoon Stade de France nga jël ko yokk ko ba muy 100 yoon, loolu mooy 1700 hectares. Mi ngi mel ne nga jël stade de Diamniadio yokk ko ba muy 200 yoon, loolu mooy 1700 hectares. Mi ngi mel ne principauté de Monaco bi nga xam ne bi 44 hectares la, nga jël ko yokk ko lu mat 38 yoon. Ville de Ziguinchor 9 kilomètres carrés la. Ça veut dire que donc ville de Ziguinchor nga jël ko ñaari yoon, moom la ñu jël bëgg ko nangu ci ay dëkk jox ko Senegindia. Senegindia nag tàmbali na gas canal, parce que dem na ci benn baykat waxanteeg mu ñu déggoo, ma ngay yaatal canal bu yaatu bu ko dégg jël ko ci Lac de Guiers, jàllale ndox mi mu bërbëri aw yoonu ci kaw mu exploité. Loolu moo tax dañu ni résistance bi du seulement pour nangu suuf si, mais tam ndoxu Lac de Guiers, parce que ñoom projet Senegindia mooy tëj dëkk yooyu yëpp. Ñeneen mu nangu seen dëkk, jëlee leen fa, déplacé leen, yóbbu leen ci kaw fu ñu du amee ndox xanaa, wala ñu bañ a exister. Ñeneen ñi mu jël leen tëj leen, ni ñu def village de Guidakhar, ni ko compagnie sucrière def ba nga xam ne mënatuñu dem, mënatuñu dégg, mënatuñu bay, ñu ngi leen tëj carrément. Lii nag dootu fi amati. Ñun def nañu avertissement, wax nañu, wote nañu, mais Macky Sall laay waxal, Macky Sall laay waxal, na taxaw ci nitam ñi mu yore, teg leen ci Sénégal ñu koy yàq. Insécurité bi toppatoo wuñu ko, wér-gi-yaram toppatoo wuñu ko, mais li ñu toppatoo jaay suuf bu dee sax dafa nar a yàq dundu ak nekkunu doomu aadama ak nekkunu seeni concitoyen, kooku toppatoo wuñ ko, yëguñu ko. Defe naa ni dafa mel ni léegi état bu dof la ñu am, nit ñi neteetuñu léegi, ñi dañu nit ñi dañu perdre seen bopp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Kon ñi ngi leen di wax ni nañu delloo si seen xel te ñu teg li ci suuf, nañ ko teg ci suuf. Te Senegindia suuf si ñu ko yi mu yore am na lu mu ci bay, am na lu mu ci denc, mais projet bu extension bi mu mënul sotti. Te lii dafa am ci moment boo xam ne bii nii nit ñaa ngi xalaat réew yi nga xam ne dañuy yore seen réew war ko tabax, ñi nga xalaat naka la ñuy bayee lu ñu jox seen ay askan ñu lekk, ndaxte xam nañ ni guerre Ukraine bi indi na fi crise alimentaire, c'est-à-dire crise ñam lekk bu metti, parce que blé dina jafe am, ndegam européens yi ñooy jooy bu ñu bët fu ñu wutee blé te ñu fa daan importer ñoom. Kon ñun kenn waxul sunu kaa. Kon état bi tey bu au lieu mu xalaat ni mbaan gëli suuf si nangu na lool, loolu moo tax nit jóge ba Inde ba nga nangu suuf, loolu moo tax nit jóge ba Zimbabwe ba nga nangu suuf, loolu moo tax nit jóge France di nangu suufu Waalo, ndax suuf si dafa nangu. Au lieu mu xalaat bi suuf si nangu na, dex gaa ngi nii, baykat ya fa nekk mën nañ leen dooleel ba jënd yeneen jeunes ci biir Sénégal, irriguer, jël ay moyens irriguer suuf si, commune de Mbane yépp nit ñi mën ko liggéey, ñu am lu ñu lekk ba crise alimentaire jotee Du ñu jëggaani fenn, du ñu jooy, du ñu xiif, du ñu mar, du ñu ñàkk mburu, du ñu làkk ceeb. Te loolu mën na am ci lu gaaw. Kon dama ni dama xamul état bi xelam fan la ne. Tey li mu waroon nekk xelam tey mooy naka laay def ba crise alimentaire bi di ñëw, Sénégal yi di ñu xiif, naa jël ay matukaay ci gaaw, xool budget Sénégal fan la toll, ma réorienté ko pour nit ñi mën a bay, ñu mën a am lu ñu lekk. Mais déedéet, ñi ngi jox ay doxandéem ñooñu bëgg a bay dem jaay, exporté. Ñi nga xam ne dañu nar a xiif, ñu joxe leen lu ñu lekk, jël xaalis bi def ci seen poche. Di woo nag képp képp koo xam ne kii lii nga dégg bëgg nga ci gën a gëstu, mën nga contacter chef de village yi nekk ci commune de Mbaye. Képp koo xam ne kii bëgg nga ci mën loo gëstu, mën nga dem Sénégindia nga xool seen ay këyit. Képp koo xam ne kii bëgg nga ñëw taxaw jàppale ci suñu xeex bi, mën nga ñëw jàppale ñu ci xeex bi, ndaxte nag waa dëkk baa nga fa, jeunes yaa nga fa, chef de village yaa nga fa, imam yaa nga fa. Thierno Aliou Aïssata mi ngi déglu képp koo xam ne ki yow bëgg nga ñëw taxaw ci li xeex ci tamit, nga ñëw xeex ci ngir Yàlla ak yonent bi ak ngir aar askanu Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
ASID TV, la chaîne des patriotes.